Lundi 22 août 2022, dal leen ak jàmm. Ñu def benn faram-fàcce ci li gën a fës ci wàllum actualité. Ni ko bésu tey bii dañ koy dooree ak audience bi nga xam ni kii di président de la République Macky Sall doon na ko amal, mu doon daje ak député yi nga xam ni moom la coalition Benno Bokk Yaakaar am ci élection législative yi ñu génn. Audience boobu nag doon am foofu te palais présidentiel ni ki samedi bi ñu génn. Ñoom député yooyu daal daje ak président lu toll ci 9 heures de temps, ñu daat koy waxtaane. Ba tax na ñoom seen bopp ñu ngay xamal kii di président de la République que ni ña ngi koy feddalil seen kóllëre ci lépp loo xam ne bëgg na koo amal ci wàllum politique, dinañ ko ca jàppale. Ginnaaw loolu moom président Macky Sall tamit ma nga yëkkat ay kàddu jëmale ko ci ay DG yoo xam ne moo leen tabb wala ñi nga xam ne mooy ay ministre am, di xam ne que ni ñoom dese nañoo muyee la mooy ba tax ma ngay sàkku ci ñoom bu baax a baax ñu daal di gën a Pastef ci mbir mi bu wala ñu mën a am ay résultats yu baax ci wàllum élection wala lu ni mel. Ci wàllum politique la ñu desandi ak kii fi nekkoon ancien président de la République bu Sénégal di Maître Abdoulaye Wade, nga xam ne def na ab délégation ak parti bii di PDS daal dem fële ci Touba seeti xalif général ba. Mu mel ni nag moom ba mu demee foofu daf doon kalaami ki nga xam ne moo fi nekk njiitu réew di président de la République Macky Sall, ndax ginnaaw bu nga xamee ne xalif général boobu noonu moo leen daal di jubale woon fële ca Massalikul Jinaan, ñu tudde koon ko le protocole de Massalikul Jinaan. Mel na ni lam fa waxtaane woon daal amul benn yoon boo xam ne moom Macky Sall appliqué na ko. Bokkoon na ci lu jëm ci mbirum kii di Karim Wade nekk doom ci Ablaye Wade, nga xam ne ay at ginnaaw bu ñu ko exilé bu dem fële ca Qatar, moom Macky Sall dafa xamle woon kan dina ko bàyyi mu dellu si fii ci Sénégal ngir mën a bokk ci élection. Wante ginnaaw boo xamee ne ab diir boobaak léegi dara amagu ci, moom Abdoulaye Wade daal na annoncé fële ca Touba kan yi doomam jii di Karim Wade dina bokk ci élection présidentielle yi war a am ci atum 2024 fii ci Sénégal. Ginnaaw loolu ñu wax ci conférence de presse bi nga xam ne ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ñi ngi ko doon amal ni ki samedi bii ñu génn, nga xam ne ginnaaw bu nga xamee ne opposant bii di Ousmane Sonko amaloon na moom itam conférence de presse di xam ne que ni déclaré na candidature am ci lu jëm ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Wante tamit ma nga doon yëkkati ay kàddu di xam ne que ni nguurug Sénégal daf ko bëgg a xam bokk ci élection yooyu. Ñii di waa Benno Bokk Yaakaar nag daan na ni contre attaqué bu baax a baax jaarale ko ci seen ñaari membre yi di Farba Ngom ak Aliou Sow, ñi nga xam ne que ni kii di Ousmane Sonko day jéem a naxasal xelu sénégalais yi. Wante tamit balaa muy prononcé li nga xam ne moo di candidature am jëm ci élection yooyu ñu dëgmal, dafa war a leeral diggante ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr. Mu nekk ay coow yoo xam ne dañ koy faral di nemmeeku bu baax a baax ci diggante opposition ak pouvoir ci lu jëm ci wàllum politique fii ci Sénégal. Ginnaaw loolu ñu wax ci mbirum doomu Sénégal bi ñu faatoon fële ca Allemagne di wuyoo ci tur Mamadou Lamine Dramé, nga xam ne loolu di police allemande ñoo ko dóor balu fital ba mu ñàkk bakkanam foofu ca Dortmund. Ginnaaw loolu nag moom kooru xale bu góor boobu daan nañ ko rapatrier mu ñëw fii ci Sénégal, ñu jébbal ko ay mbokkam. Niki suba nag la loolu nga xam ne ñoom lañ dénkan enquête bi daal war a génn seeni rapport wax ci yan anam lañ faate doomu Sénégal bi di Mamadou Lamine Dramé, amoon lu toll ci 16 at. Ba tey ci wàllum xibaar ñu wax ci coow li nga xam ne ma ngay am ci entreprise de télécommunication bi di Expresso. Ginnaaw bu nga xamee ne ka fa nekk directeur général dafa wàññi woon ñenn ci employé yi, xam ne que ne entreprise bi dafa am ay problème économique, ña fa desoon ay employé nag dañ daan amoon ay grève de xam ne que ne seen directeur boobu day def ay licenciement abusif ba waral ñu bëgg mu dem. Ban jógee ci loolu nag kooku di directeur ba dafa daal di defal yeneen licenciement lu toll ci 50 agents yoo xam ne foofu lañ doon liggéeyee, ba waral coow lu rëy rëy daal di am ci diggante loolu nga xam ne moo di employé yu liggéey foofu ci Expresso ak ñi nga xam ne mooy seen directeur général ba. Ñu jeexale ko ak wàllum sport ak li nga xam ne moo di CNG de lutte, xam ne ñoom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum làmb fii ci Sénégal. Ñoom nag daan nañu amal seen bilan annuel, ña nga xam ne que ne ci at mi encaissé nañ lu toll ci 170 millions dugal ko ci seeni compte, wante tamit dépassé nañ lu toll ci 157 millions, mu des leen 12 millions ci seeni compte. Wante ñoom waa CNG ñooñu ba tey tamit buñ xaymaa leen dagg mbëri jot am combat ci année bi lépp mi ngi toll ci 23 millions, mu nekk koppar gu takkoo takk goo xam ne moo waraloon sax ñenn ci mbëri ku ci ne Balla Gaye wala Gris Bordeaux di ŋàññi bu baax a baax anam bi nga xam ne ñii di CNG ñu ngi koy doxale jëmale ci mbër yi, maanaam dagg gi nañ koy defee dafa yomb ba ña ngay sàkk bu baax a baax ñu xoolaat li nga xam ne mooy règlement bi dañ koy tegee ba kenn ku ne di ci mën a gis boppam. Ñu wax ci wàllum football ak doomu Sénégal yi nekk fële ci Europe, nga xam ne ñenn ñi bu neex lee ni ki démb, ñenn ñi moom daanaka seen journée neexul dara. Buñ demee fële ci Allemagne, kii di Sadio Mané nekk fële ca Bayern de Munich, moom ni ki démb dafa am ndam lu am solo fële mu doon football ci loolu nga xam ne moo di championnat Allemagne. Équipe am daal di door lu toll ci 7 buts à 0, mu nekk score bu rëy rëy boo xam ne moom Sadio Mané dugal na ci ñaari but. Wante ginnaaw loolu tamit ñu dem fële ci Angleterre wax ci loolu nga xam ne mooy ñaari doomu Sénégal yu nekk fële ci Chelsea di Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy. Moom Kalidou Koulibaly moom ni ki démb dafa jël carton rouge ca match ba noonu daje ak ñii di waa Leeds United. Wante ki nga xam ne moo di Edouard Mendy tamit kenn demul mu des, ndax dafa def bulet bu rëy rëy, maanaam dafa may benn bii boo xam ne bu yomb yomb la tax mu pénaliser bu baax a baax équipe am boobu di Chelsea. Loolu moo nekkoon li fi gënoon a fës ci wàllum actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen incha Allah. Den saako également ngeen abonné seen chaîne YouTube bi di M7 TV, xam ne mën ngeen di fi informé à tout moment et à tout instant. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.